Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan à travers Lou'Bess TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme ni ñu koy defee saa su ne ak seen concept découverte, tey ñu am honneur ak plaisir dalal fii si suñu plateau Lou'Bess TV ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté, vraiment di def liggéey bu am solo fii si nga xamante ni moom mooy Sénégal à travers TikTok. Mais duñ ci wéet également, dinañ dalal beneen daanaan boo xamante ni ñoom également dañ jug pour soutenir ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra, dañ lay bàyyi nga présenté wu d'abord ak mbokk yi ñuy seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki àdduna, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku ci yow. Di nuyu bu baax a baax téléspectateurs yi nga xam ne ñoo saxoo ak safoo di seetaan télé bii di Lou'Bess TV, di leen ziaraat, ku ci nekk di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu bu baax a baax également ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci plateau bi, ku ci mel ne Cheikh Abdou Aziz Top di sama jëwriñ, moom it di sama waay, ku ci mel ne tamit yaa soxna Penda ak yaa soxna Mboose, ñoom it ñi ma àndal maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ziar bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir kër gi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi topp site bi di Lou'Bess TV.
Jërëjëf Cheikh Ibra, balaa ñuy ñëw ci waxtaan bi, dañuy bàyyi Serigne Abdou, sama turandoo, mu présenté wu.
Waaw, macha Allah. Waaw, dañ naan asalaamaaleykum wa rahmatullah rek, di nuyu ñëpp, surtout ñi nga xam ñoo ñu seetaan, di am kontaante ñëw fekk sa plateau fii. Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla di ci am kontaante bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu comme Cheikh Ibra di mu ko waxee moom, ndeysaan, sama soppe bi, di ko siyaaraat bu wér a wér, di nuyu sama ñaari soxna yële, ku ci mel ni soxna Mboose ak soxna Penda. Waaw, ñun nag ñëpp ñu xam ku ci mel ni Abdou Top, taalibe Serigne Babacar Sy, moom daanaka moo ngi doon tarkaala, macha Allah.
Taalibe Serigne Babacar, damay des ak yow balaa may ñëw si sang bi. Lan moo waral sa diggante ba ngeen pare pour accompagner ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ibra si li muy def, avant ñuy dugg ci biir waxtaan bi?
Macha Allah, loolu boo ko waxee pour ñu tontu ci, dañ ci am fierté pour tontu ci, parce que xam nga Cheikh Ibra moom, li may wax rek, bëri ko ci mbartal la, pousse mu dem, pousse mu dem. Yaakaar naa ne dañ koy faral di wax ko, da ngay teg sa loxo rek mu yóbbaale la. Te yaakaar naa ne Cheikh Ibra bu jugee def li nga xamante ne mooy li ëpp solo, muy boole tarixa yépp, mu tànn ñu ñun ñi nga xamante ne amaana na ñun si mbirum Serigne Babacar daanaka la ñuy dox. Bu ñu si woowee, yaakaar naa ne da mel ni mënuñu wax leneen lu dul ñëw soutenir ko, jàpp ci, di ko defee ak anam boo xamante ne amaana ne képp ku dégg message bi ci TikTok bi da ngay xam ne lii li ñu koy lancé mooy lenn la, parce que li mu boole dafa rëy. Nee naa ko da ngaa booy loo xamante ne dugg nga ci, mais xam nga ne incha Allahu rabbi def nga loo xamante ne kenn mënul wax lan la, parce que boo boolee tarixa diine yëpp nga boole leen, ñu def benn social boo xamante ne ci réew mi, yaakaar naa ne mu jabal jagleel ko taalibe yi, xam nga mu doon ay loo xamante ne aide sociale lay doon ci réew mi, rawatina Cheikh Ibrahima mi nga xamante ne tey moo sàkku loolu. Tey ñun ñëpp nekk ci ginnaawam, te bari na ci ñun tey ñun ñoo fi tax toog nii rek, mais ñi ci nekk bari na trop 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 trop.
Macha Allah, sëñ Abdou, balaa ñuy ñëw si activité boobu ngay wax, dañuy tourner si ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra, ñu gis ni TikTok donc dafa nekk benn application, nit ñi ku si nekk ñi ngi siy développé lu nekk. Yow nga jël diine yi te këru diine yi pour dajale leen, lan moo la inspiré d'abord?
Waaw kay, jërëjëf. Balaa ñuy sori, damay nuyuwaat bu baax a baax groupe soppe Cheikh Ibra Diouf. Ñoom it maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñenn ñi ñëw nañ, waaye am na ñamit ña fa des ñi ñëw ñëwal nañ leen, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax. Waaw kay, dinaa sawar bu baax a baax a baax ci tontu laaj boobu, ndax avant tout ñun ay sénégalais lañ. Te tey ku xam Sénégal xam ni dëkku teraanga la, ku xam Sénégal xam ni dëkku diine la, ndax bari na ay réew yu ñu ëpp ay matériel, bari na ay réew yoo xam ni ñoo ñu gën a développé foofu, waaye bés bés bu set nga dégg leen ci ay fitna yu demee noonu, te loolu Sénégal doo ko fi dégg mukk. Kon am na loo xam ne moom la ñu saa borom rusee, muy sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi tëdd. Te yaakaar naa ni li garanté sunu réew bi gannaaw Yàlla ñoom la. Te ku la lebal, ku la fayal bor boo xam ni ba nga koy leb yëgoo ko, boo goree rek da nga koy sant bu baax a baax a baax. Ñàkkul ni benn jour Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, mës na jaay ay nelawam, xiifal xiif ngir waa Sénégal, tëju di ñaanal jàmm Sénégal. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom it gis nga génn réew mi la def moom tamit rien que pour jàmmi réew bi. Seydina Limaamu Maam Baay Ñas, bu jàmm jooju nag amee ba nga xam ne yow yaa ngi ci jàmm tala jaamu Yàlla, kon kay santal ñooñu bu baax a baax a baax. Mu mel ne que tey boo duggee kër Sëñ Tuubaa, lan fay bëgg ak lañ fay bañ, boo demee kër Seydi Hadji Malick loolu lañ fa bëgg, loolu lañ fa bañ. Boo demee kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh même chose. Maanaam ñoom ñëpp ñoo bokk même objectif, mooy yar ndaw ñi, tënk leen ci diine, teg leen ci yoonu siraati xal mustaqim. Loolu nag dafa jot nit ñi xam carrément que ñun ñi ñu yor ay sénégalais lañ comme ñun.
Nekk suñuy kilifa, defar ñoo xam ne ñoom ñoo ñuy defar. Kon ñun ñooñu nañu leen sant bu baax a baax, moo gën ñu leen di féewale wala ñu leen di tàqale wala ñu leen di def.
C'est important.
Waaw kay.
Est-ce que mën nga fàttaliku sa première vidéo bi nga def sur TikTok ak si lan nga ko defoon ba tey nga doon star si li nga xamante ni moom mooy TikTok?
Ñun kay ay ndongo lañ rek. Waaw kay, xam naa.
Kuréel pour soutenir.
Waaw kay, jërëjëf. Maanaam vidéo yi boo gisee, avant lu jiitu vidéo yi sax, wallahi TikTok bi la rek, waaye ñun avant lu jiitu vidéo yi dañ doon dox ci loolu. Tey fi ñu nekk, fi nga xam ne foofu lañ nekk, bu gàmmu Tiwaawoon nanam wala ziar général wala ñu am programme boo xam ni programme diina la, ñun dañuy sol sunu tenue Xidmatul Xaddim. Am na groupe bu ñu tuddee woon Xidmatul Xaddim, dañu doon dem fépp foo xam ni këru diine ma nga fa, di dem takk sunu der, di liggéey, nekk fa avant, pendant et après ba mu jeex. Ku nekk na ndax yiw boo koy sàkk, bul ci wut frontière, bul ci wut frontière, parce que tey li Seydi Hadji Malick yor, li Serigne Touba yor, mën li Seydina Limam yor, mën nañoo ràmm àdduna bi. Wallahi, te lépp lu baax la. Maa ngi fàttali ko sama première vidéo te sama première vidéo TikTok, maa ngi koy wax, maa ngi naan mooy vidéo bi ma naan bés bu ma faatoo, ku mu neex bul ma seedeel julli, bul ma seedeel woor, ku mu neex, waaye na ngeen ma xamal, na ngeen taxaw ba ñëpp xam ni kii ab Baay Faal la bu gëm Cheikh Rafal wóolu ko, waaye ku bëgg Serigne Babacar Sy la. Bokk na ci vidéo yu njëkk a def. Waaw kay, ñaar yooyu nag day loo xam ni maanaam gëm Cheikh Ibrahima Fall amul pertement, amul pertement, waaye bëggit Cheikh Al Khalifa amul pertement.
Cheikh Ibra, avant que ñuy tàggoo, donc lan moo la gën a marqué sur TikTok?
Waaw kay, ndeysaan, li ñu gën a marqué ci TikTok, parce que foo gis lu la gën a marqué ci TikTok rek, dina am lu la ci déranger. Parce que ñaar yooyu ñoo ànd. Tey imaginel tey bu ma gisee Cheikh Abdou Aziz Top, moom ku ko gis xam ni ay photo Serigne Babacar Seck, ay photo mag ñu baax ñooñu lay defar ay t-shirt. Bu defaree benn photo Serigne Babacar Sy wéer ko, boo dawalee sa bët tuuti da ngay gis mu wéer photo Sëñ Fallou ci wet gi. Imagine loolu bo benn kii. Gis nga soxna see ñu àndal muy soxna Penda. Ndeysaan, benn jour damaa mës a seetaan ay commentaire am, gis kuy wax ci man, di wax ci man ay wax yu ñagas, mu jaral ko moom mu dagg yitteem yépp nekk di tontu ak di te nag dafa jot. Gis nga nit ku la bëgg te deseelu la dara, waroo ko bëgg di ko deseel dara. Waaw kay, li ñu ci marqué nag mooy du ci ñun, du ci ñun, parce que ñun meluñu nen, xamuñu leen. Suñu cofeel la ñu am ci Serigne Babacar Sy di ko wane. Wax naa ko kii démb bi ma ñëwee place am, wax naa ko démb, nee naa ko dafa defar benn t-shirt bu rafet, ndeysaan, lu rafet sax, lu kawe daal ma koy jox. Ma ne ko danga maa teral ci koo xam ne boo ma ci tëkkoo sax damay bëgg. Ragaluma Cheikh Ibra kat dóor nañ ko bal ndax bëgg Serigne Babacar wala bëgg Seydina Limaamu wala bëgg Maam Baye Niass wala bëgg Maam Ahmadou Ndack Seck. Ragaluma loolu. Parce que nit a ngi bëgg nit te xamu ko, jaral ko mu def photom boole kook jëmmam, wala mu defaral ko t-shirt, wala mu def ko dara, te kooku yaakaar naa xamu ko. Kon ki nga xam ni Sénégal la doon ñaanal dundam gépp pour nit ñi nekk ci siraatikal mustaqim nag, kon kay yow ñun am nañ ay référence, ñun am nañ mag ñu baax ñu ñu war a roy. Serigne Touba mi ngi fi, Seydi Hadji Malick, Seydina Limaamu, Mame Baye Niass, ñun dong ñoo ko am ci àdduna. Sénégal rek ngay gis suuf koo xam ni fi la Serigne Touba tëdd, fi la Seydi Hadji Malick tëdd, fi la Serigne Babacar Sy tëdd. Sénégal rek nga koy gis. Te li ngay dégg ci réew yi yëpp ci ay attentat ak ay tremblement de terre rek, Yàlla nañu umb, te yaakaar naa dinañu umb ndax mag ñi garanteel nañu ko. Waaw kay, looloo tax ñun ñu xam ne ñun ay donga lañ, maluñu nen. Waaye ku ci mel ne sëñ Abdou Aziz Top, ñoom soxna Penda ak ñoom sëñ Pafal, ñooñu bu ñu leen di xool di gis motivation bi ñu am ak ñoom ni ñuy rafetalee, ñu ni yaatalee, ñu ni pourquoi pas waruñu fekk waruñu ñëw bootu ci seen ginnaaw ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Donc dañuy dem page pub rek, après ñu ñëwaat dalal ñeneen. Waaw mbokk yi, suñu deuxième partie dañ koy jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu programme bi en collaboration ak Cheikh Ibra. Donc dalal soxna Penda ak soxna Mbossé. Alors dama leen di bàyyi rek ngeen présenté woo ñi li nga xamante ne ñoo leen di seetaan.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, yéen ñëpp, di leen jox seeni wàccuwaay.
Soxna Penda.
Waa soxna Mbossé.
Soxna Mbossé, maa ngi jaawale sax.
Am problème. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, yéen waa plateau bi. Bàyyi ma kenn, macha Allah.
Waaw, ñu jëm ci événement bu am solo, mooy le 14 février. Alors est-ce que mën ngeen ñëwaat un peu ci programme bi?
Waaw, le 14 incha Allah, groupe soppe Cheikh Ibra Diouf ñooy def benn don social daara Kër Massar ca Lac Rose.
Incha Allah ñu ci ànd ak suñu benn maman sociale, waaw, ak Cheikh Ibra Diouf mi ak ñoom Abdoul Aziz taalibi Sëriñ Babacar ak ñoom Soxna Mboose. Ñu ci jublu nag pour dimbali taalibe yi, parce que suñuy rakk leen te ñu dimbali leen tamit lu ñu war la.
Alors programme bi, est-ce que mën ngeen si ñëwaat, nan lay demee, Soxna Mbossé?
Waaw, programme bi incha Allah di bi pare nañ pour lépp te et puis tam xeebuñu dara, même fukki dërëm sax boo koy indee pour jox ñu ko tam pare nañ ci. Parce que ndongo daara yi yoon la pour ñu jàppale leen, ñu jàppale leen dañ leen war a jàppale, ñu ñàkk leen bañ a jàppale dañ leen war a jàppale. Parce que soxla nañ ko. Danay imaginer yow yaa ngi tëdd sa lal, ñoom ñu ni fanaan ci ay basan, loolu dafa metti ak sedd bi nii, ñoom ñu ni soxla saabu, diw, dàll, yére, lépp ñoom dañ koy soxla. Tey jii ñun ay ndaw lañ, ñu jug rek def loolu ndax pour Yàlla tax kase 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 moo tax, séentuwuñu ci pour dara, ngir Yàlla kase moo tax. Ñu ciy ñaan Yàlla rek ñu ñaanal ñu ci ñu dem ceeg jàmm ak salaam, dañ koy def ay déwéni déwéni déwén incha Allah.
Balaa may ñëw seen relation ak kii, damay wëlbatiku ci Cheikh Ibra. Cheikh Ibra, événement bi lan moo leen poussé d'abord à ce que ngeen jàpp le 14 d'abord, également ciblé ñi nga xamante ne ñoom ñooy daara yi?
Waaw kay, tey boo xoolee groupe bi dafa boole ñi nga xam ni groupe ba boo ci duggee mënoo cee xàmmee Murit, mënoo cee xàmmee Tijaan, mënoo cee xàmmee Laayeen ak Ceneba Ceneba ak Ñaseen, ñépp ñoo fa nekk. Da ngay xëy bés sax nga dégg koo xam ni day jàng jàngu ay murit, te boo ko xoolee ab taalibe Cheikh la, wala nga dégg koo xam ne day jàng tàngi taalibe Cheikh, boo ko dégloo da ngay xam ni ki ab murit la. Loolu mooy objectif bi, mooy ñu dajaloo xam ni réew mi ñun ñoo ko bokk. Bamba di Maodo, Maodo di Bamba, te la ñu bëgg ñoom ñëpp moo nekk ci kër Seydina Limaamu, moo nekk kër Maam Ahmadou Ndak. Li lépp bi ñu dajee nag ñuy waxtaan bu baax a baax, ñii ak seen xel ak seen xel yu rafet, seen xel yu seetlu ko ci mel ne soxna Penda, soxna Mboose, Serigne Abdou Aziz Baye mu xaddam ak ñoom ñëpp daal, ñu wax ni dañoo bëgg organiser benn journée boo xam ni journée don la ci daara yi. Ndax comme ni koy soxna Penda ji waxee, taalibe yi boo ganee àdduna bo ñoo lay tertu, booy génn àdduna tamit ñoo lay gunge. Te xam na ni li gën ci àdduna mooy alxuraan, ñoom moom la ñuy sàkku, mënuluñ seen bopp dara, lépp lu ñu am ci ñun ñii lañ koy am. Waruñu di sàcc mbaa ñuy def dara, dañuy sàkku xam-xam, dañuy sàkku xam. Kon ñooñu suñu frère, suñu ay frère lan ak suñu ay jarbaat ñoo fa nekk. Kon jot nañu jàppale leen, waral ñu jël la 14 boobu nag def ko don pour dem ñàgg Lac Rose, fekk fa sunu benn maman, ñu ngi koy nuyu de passage, maman Adama, moom it di soxna su baax. Bi ñu ñëwee waxtaan ci ak moom, mu pare tamit pour accompagner ñu ànd. Di ci woo tamit waa àdduna bi yëpp, di ci woo waa Sénégal, di wax ni saa borom du jaawale jëfi kenn ak morom ja, ku jëf rek dalay fay. Ñoo ngi ci woo ñëpp di wax ni le 14 daal mu ngi noonu. Waaw kay, xeebuñu dara.
Waaw, ñu gis ni action yu ni mel dafa laaj organisation, parce que est-ce que yéen envisager ngeen formaliser seen bopp, maanaam dem vers une association pour que ndimbal li gën a mën a jaar yoon? Est-ce que pare ngeen ci loolu?
Waaw kay, ñun pare nañ ci loolu parce que du lii rek la ñu visé. Am na yeneen liggéey bi mu ngi ci sunu kanam bu baax a baax a baax, te dañuy ñaan Yàlla na nu saa borom gën a dooleel ba nu gën a gën a gën a yaatal liggéey bi bu baax a baax a baax, parce que niñ ko defee ci daara yi, am nañu yéene defaat ko ci yeneen i daara, ci yeneen i dëkk tamit. Am nañu yéene tamit bu Tiwaawoon xewlee ñu takku ba bu dëgër dem, lépp luñ fa mën ñu def ko fa. Bu Tuubaa xewlee tamit ñu def noonu, bu Canaba xewlee ñu def loolu. Loolu mooy objectif wu groupe bi. Ñu ngi fa nag di weccoo wante ay idée di, waaye loolu mooy objectif groupe bi. Dañu faa daje juste di ay ndaw te xam ne ci jamono ji fe la ñu saytaane soxlaa. Kon bu saa borom dimbalee ñu ba sunu xel bi ñu jël ko teg ko ci yoonu siraatikal mustaqim, heure bi waroon nañoo fekk ñuy organiser ay sabar wala ñuy organiser ay tànn bi rek yu demee noonu. Dañuy santaat Yàlla ba mu defee ci sunu xel mi ñuy organiser li nga xam ni Yàlla kese la, fayuk Yàlla rek lañ ci sàkku, comme ni ko soxna Mbossé waxee.
Macha Allah. Alors dañ leen di bàyyi rek, bu dee am na loo leen di sànni ci événement bi ak yan numéro ngeen di joxe pour ñi nga xamante ni am nañ yéene jàpp ci bés bi.
Waaw, affiche yi dañ cee def numéro Abdoul Aziz mi, koo woo jot ko, ak man sama numéro. Soo wootee ci numéro yi di nga ñu jot, ndax soo xoolee affiche bi ñaari numéro yëpp ñu ngi ci. Waaw, comme ni ko soxna Mbossé waxee, xeebuñu kotol, xeebuñu javel, 100 francs sax xeebuñu ko. Waaw, parce que ñooñu ñuy dimbale ji tey, lu si nit def, defaloo ko Ibra Fall, defaloo ko Abdou Aziz, defaloo ko Mboss, sa bopp nga ko defal, ndax mbirum Yàlla moom loo si def Yàllaa lay fay, waaw.
Soxna Mbossé.
Waa, man moom yaakaar naa Cheikh Ibra ak Soxna Penda wax nañ lépp. Xam naa dama leen di gën a jàppale ci kii bi, numéro bi. Numéro Abdou Aziz Top pour ku ko bëgg a jot ci dimbal beeg yëpp. 77 909 34 91 pour ci jàppale bi. Xeebuñu dara, lu ñu am rek jël. Barke sëñ Babacar.
Donc dama leen di bàyyi seen kàddu yu mujj avant que may ñëwaat ci seen kàddu yu mujj lan la.
Waaw, man damay sant Cheikh Ibrahima yi di ko gërëm bu baax, parce que initiative bi mu jël dafa rafet, boole Tijaan, Murid, Xaadir. Te xool nga réseaux sociaux yi, à chaque fois Tijaan yeeg Murid dañ ciy nekk di rayante, di ku si nekk di dingat sa sëriñ, sama sëriñ moo gën sa sëriñ. Tey mu jël ñooñu ñëpp, kër diine yëpp, daal leen boole ñu doon benn. Loolu rek dafa neex, waxuma laa nag nga nekk ci biir groupe bi ñu ciy def beneen social. Te ni mu ko waxee, ni ñu koy defee Tiwaawan, noonu lañ koy defee Touba. Nekkul tamit ci taalibe yi kese, am neen tamit yéene dem ci ñi nga xamante ni caabi daf leen féete ginnaaw, muy kaso yi, ak tamit ñi nga xamante nii dañoo ñàkk doole, ñu dimbali leen. Ñun daal am na ay objectifs yu bari yoo xam ne mi ngi suñu kanam, duñu xaar, waaye yal na Yàlla sotti lii ñu nekk nii.
Macha Allah.
Amoon loo si yokku? Waaw mbokk yi, comme leen koy waxee saa su ne rek, donc yéen a ngi seen i émission découverte. Tey ñu dalaloon ñii di tiktokers yi, su mel ni Cheikh Ibra, sëñ Abdou Aziz, Penda ak Mbose. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax. Sëñ Abou, sëñ Cheikh Ibra, boo doon tàggoo, looy tàggoo ak ban message ngay lancé pour que nit ñi ñëw jàpp si bis bi?
Waaw kay, message bi ñuy tàggatoo, li ñuy wax mooy ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax Yàlla, di sant bu baax ba mu ñu booleeg jëmm yu mel ne jëmm yi nga xam ne ñoom lañu àndal, ku ci mel ne sëñ Abdou Aziz, ñoom soxna Penda ak soxna Mboose, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci groupe soppe Cheikh Ibra Diouf, ak keneen mag ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci TikTok bi waaye nekkaguñu ci biir groupe bi ci àdduna bi yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanalit, waaye di ko di sàkku ci yow ñaan, di wax ni Sénégal fii ñun ñoo ko bokk. Sunu kilifa diine yi nekkuñu en compétition, kii dem fii, kii demul fii, kon kii man, kii mel nii, kii melul nii, kii man, kii. Ñoom ñëpp ñoo bokkoon. Ku nekk ba nga génnee ak la nga wuti woon, wutewul ak la sa morom wuti woon. Bàyyi laay ba muy àndal géej gi, ngërëmal Yàlla rek la ci sàkku. Serigne Touba ba muy lal deram ci biir géej gi, ngërëmal Yàlla rek la ci sàkku. Seydi Hadji Malick ba muy jël tànkam di ko doxee fii ba Makka ngir ziyaare ji yonente bi, ngërëmal Yàlla rek la ci sàkku. Ak keneen ak keneen. Maam Baye Niass bi muy jëmbat réew mi ci di bi muy jëmbat diine ci réew mi ba génn ba Nigéria, ngërëmal Yàlla rek la ci sàkku. Kon kay mbir mi mel te yoon wi mi ngi nii, leer na nañ, jub na xooj yaana ngab. Ku doxut ci yow la, boo réeree yaa jàdd, boo eggul da ngaa dëpp. Yoon wi leer na naññi. Di sant bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkaloon plateau bi, di santaat bu baax a baax ñi ñuy seetaan à travers le monde entier, rawatina tamit fa nga xam ne fa la ñu bàyyeekoo muy Petit Mbao, di jaar bu baax a baax sunu waa kër, di jaar bu baax ñëpp ku ci nekk, di la ñaanal jàmm. Di sant bu baax sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Abdou Aziz Fall Fallilu mu sëñ Mourou Aminta mu Cheikh Modou Moussa Fall maam Cheikh Fall, di wax ne ñun ay Baye Fall lan. Comme niñ ko waxee rek, li ñu gën a bëgg ñu koy ñaanal mooy bis bu ni saa borom di jël, Yàlla na nu fekk ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall lam. Waaw kay.
Incha Allah mbokk yi, loolu moom moo nekkoon seen émission découverte. Comme nañ ko waxee, ñuy wax ne rek ñëpp ñu ñuy seetaan nañ ñëw jàppale ñi nga xamante ni dañ am yéene def ci daara yi. Donc Lou'Bess TV incha Allah dina ci teew ci événement boobu noonu. Di woo également association Protégeons l'enfant Sénégal, ñu ñëw jàppale ñi parce que ñu jar a jàppale leen. Mbokk yi, fi la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon.